Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo si 313 digital, ñu ngi leen di waat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm ci lu gën a fës. Dañ koy daal di dooree ak professeur Alassane Kitane. Moom nag daal dinay àddu ci déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina koy def ndiki démb. Ku ne xam ne ndiki démb Ousmane Sonko daal dina def ab déclaration, daal di aborder ci sujet yu bëri, que ça soit sa vie politique, waaye itam situation actuelle bi nga xam ne réew mi ci la daal di nekk, waaye itam surtout ñëw na ci ay sujet d'actualité. Moom Ousmane Sonko moom mi léegi ku ne xam ne moom ab candidat ci élection présidentielle yi nga xam ne ci lañ jëm en 2024. Waaye nag moom daal dinay àddu ci conséquences yi nga xam ne blocus, maanaam barricade yi nga xam ne mi ngi foofu noonu cité Kër Góor gi, maanaam conséquences yi nga xam ne daal dina koy am. Ndax Ousmane Sonko ma ngay wax ne doomam daf doon def li nga xam mooy bac, mais dafa daal di échoué. Te li tax mu échoué lenn bokk na ci mooy situation bi nga xam ne jamono ji famille wam mu ngi koy dund. Waaye nag moom professeur Alassane Kitane, moom nag nekk ab professeur de philosophie, moom daal dinay répondre ki nga xam ne daal dinay tontu Ousmane Sonko ca la nga xam ne daal dina koy wax ca doomam bële, daal di reprocher ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ci doomam la nga xam ne daal dina koy échoué. Moom nag professeur Alassane Kitane mi ngi wax que ni mi ngi wax Ousmane Sonko que ne sa doom échoué na ci bac bi, te à cause situation bi nga xam ne jamono ji yaa ngi koy dund yow ak sa famille. Waaye nag mi ngi koy laaj ne ko ñaata xale ñoo fi daal di échoué, te sa discours ak décision yi nga xam ne yaa ngi koy jël moo tax ñu daal di échoué li nga xam ne moom mooy bac bi. Moom nag loolu la professeur Kitane daal di xamle, laa di xamle yokku ci ne ko pourtant waroon nga fustiger li nga xam ne attitude bi nga xam ne yenn ci ay enseignants ñu ngi koy am, ay enseignants yu irresponsable ñu ngi koy daal di def, ñoo xam ne à chaque fois dañuy génnee li nga xam ne moom mooy élèves yi juste rek pour soutenir la, juste rek pour sa personne. Moo waral li ni mel daal di am. Ana lan moo waral dénoncé woo? Ana lan moo waral fustiger woo li ni mel? Waaye nag moom Alassane Kitane yemul ci loolu le, daal dinay dénoncé aussi mbir bi nga xam ne Ousmane Sonko à chaque fois daf koy daal di amal, parce que jàpp na ne lépp loo xam ne am na fi ci wàllu violence rek, moom Ousmane Sonko moo ko daal di xamle, waaye tamit moo koy daal di amle. Waaye tamit daal dina koy fàttali na ko ñaata xale ñoo fi daal di génn àddina te sa jëmm jooju rek tax, waaye tamit sa confort personnel moo tax ñooñu daal di ñàkk li nga xam ne moom mooy seen bakkan. Waaye tamit mi ngi xamle que ne ñaata pauvre, maanaam ñaata nit ñoo xam ne amaana seen ay loxo jot seen ginnaaw, ñoo nekk ci ay blessures wala doxaal li nga xam ne moom mooy ay handicap, ñaata personne loolu le. Maanaam moom mi ngi posé wu la question, mi ngi posé Ousmane Sonko yooyu le question. Waaye tamit yokku ci ne ko ñaata nit ñoo nekk foofu noonu ca prison ba te dara waralu ko lu dul sa jëmm ji nii. Maanaam moom Ousmane Sonko la nga xam ne doon na ko wax ci wàllu ñàkk am bac bi nga xam ne doo moom am na ko, doo moom ñàkk na ko. Le professeur Alassane Kitane moom mbir mi daf ko daal di metti bu baax a baax, moo tax mu daal di koy jagleel yooyu les questions yi nga xam ne daal da koy posé Ousmane Sonko. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal di dem ci le ministre des Infrastructures, des Transports terrestres et du Désenclavement di Mansour Faye. Moom nag daal dinay ñëw ci mbirum président Macky Sall, rawatina ci wàllum troisième candidat. Ku ne xam ne moom Mansour Faye ma ngay appesantir ci la nga xam ne président Macky Sall àdduna ko daal di bañ a présenté ci élection présidentielle en 25 février. Moom nag Mansour Faye, le ministre Mansour Faye, jamono ji ma ngay xamle que ne Sénégalais yi dinañ regretter bu baax a baax a baax demum ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall mi nekkoon ci bopp réew mi. Waaye nag moom ma ngay promettre di wax que ne dina def le tout ba indiwaat président Macky Sall en 2019, en 2029 autant pour moi, ci bopp réew mi. Moom nag loolu la daal di xamle, mais daal ma ngay wax que ne Sénégalais yi dinañ rëccu bu baax a baax a baax demum président Macky Sall, ndax jàpp na ne président Macky Sall moom mooy l'homme idéal, moom mooy ki nga xam ne moom moo mën a jiite li nga xam ne moom mooy bii réew di Sénégal. Moo waral muy daal di waxaat askanu Sénégal ne dinañ ko daal di rëccu bu baax a baax, te moom dina def le tout ba indiwaat président Macky Sall, daal di koy falaat ngir mu nekk ci bopp réew mi. Moom nag le maire de Saint-Louis moo daal di xamle loolu. Waaye tamit ba léegi ci mbirum Benno Bokk Yaakaar lañuy daal di dem, waaye nag ci seen candidat Benno Bokk Yaakaar ba léegi kenn xamagul exactement kan Lay doon, parce que président Macky Sall dafa waxoon ne avant vendredi dina daal di àddu, daal di jëm ci boobile mbir, ana kan moo koy daal di succéder. Gis nañ ne nag ña ngay annoncé ci turu ki nga ñi ngay annoncé Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo ak tant d'autres. Ña ngi leen di tudd ne ñii la président Macky Sall bëgg a teg ngir ñu daal di koy wuutu. Moom nag, président Macky Sall renoncé na sa troisième candidature, comme ni ñu koy waxee à chaque fois. Mais nag jamono ji ku ne xam ne ne waa APR ak la grande coalition Benno Bokk Yaakaar dañoo daal di jël seen lépp rek daal di koy dénk président Macky Sall, ne ko yow lañ bëgg nga tànnal ñu ana kan moom mooy dem téye li nga xam ne moom mooy flambeau Benno Bokk Yaakaar. Qui sera le candidat de APR wala Benno Bokk Yaakaar? Jamono ji nag kenn xamagu ko pour le moment, te xaar bi aussi nekk na loo xam ne yàgg na, parce que président Macky Sall depuis le 3 juillet la daal di àddu jëm ci mbirum renoncer à sa troisième candidature. Pour le moment nag ñi ngi gis ne am na ay tur yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy tudd. Bokk na ci Boun Mohamed Boun Abdallah Dionne, moom mi nga xam ne moo nekkoon premier ministre 2014 ba 2019. Ku ne xam na ne aussi éternel ami la, waaye nag fidèle la ci biir fidèle président Macky Sall. Moo tax ñu bëri seen xel daal di dem ci moom, ne natifu Gossas bile, est-ce que président Macky Sall moom la bëgg a teg ngir daal mu daal di nekk candidat Benno Bokk Yaakaar am déet? L'essentiel mooy que xel yépp ci moom la daal di dem. Mais nag nañ xaarandi, comme que président Macky Sall dafa dem en voyage, dafa dem voyager ci ñetti dëkk yi nga xam ne daal dinañ koy tudd. L'essentiel mooy que bu ñëwee rek dina daal di àddu ci mbirum candidature Benno Bokk Yaakaar. Buñ jógee foofu, dañuy daal di dem ci maître Ciré Clédor Ly, nekk avocat ci Ousmane Sonko. Moom nag daal dinay àddu ci mbiru Juan Branco. Ku ne xam ne ne Juan Branco jamono ji gouvernement bu Sénégal itamit daf ko daal di topp, ginnaaw ba gouvernement bu France toppee ko ci ab plainte. Gouvernement bu Sénégal nag moo daal di jël li nga xam ne moom mooy relais bi, daal di koy décerner li nga xam moom mooy benn mandat d'amener international. Loolu nag la daal di jagleel ki nga xam ne moom mooy Juan Branco. Jamono ji nag ci ay problème la daal di nekk, waaye nag moom Juan Branco, on dirait que ne bile problème moom daal wéetu ci benn yoon, parce que gis nañ maître Ciré Clédor Ly, bokk ci pôle d'avocat Ousmane Sonko, daal dina ci àddu jëm ci, parce que moom daf ko gisee ne li nga xam ne moom mooy ab intimidation, maanaam bëgg intimider ki nga xam ne moom mooy Juan Branco, moo tax ñu daal di teg li ni mel. Waaye nag ñoom dinañ def le tout ba daal di lutter contre injustice bi nga xam ne askanu Sénégal mi ngi koy dund jamono ji. Waaye tamit système bi nga xam ne moo fi nekk, nekk système bu baaxu, ñoom dinañ def ba tout ba créé waat beneen système boo xam ne dafay daal di ñoŋ bu baax a baax a baax. État de droit aussi ak démocratie ak légalité aussi dañuy daal di instaurer fii nii suñu réew Sénégal, parce que loolu la askanu Sénégal soxla. Waaye intimidation yooyu noonu, nañ jàpp ne du jàll. Maanaam ñoom ña ngay déchirer li nga xam ne moom mooy communiqué bu procureur de la République di Abdou Karim Diop, moom mi nga xam ne ginnaaw post ya nga xam ne ak écrit yi nga xam ne kii nga xam ne mooy Juan Branco doon na ko def ci ay page officielle am, moom nag ci lañ daal di sukkandiku. Ndax gis nañu Juan Branco ci li nga xam moom manifestation yi mois de juin yi, moom daf cee daal di def liggéey bu am solo, waaye tamit daal di ciy def ay révélation yu am solo lool sax, moo tax ñu daal di koy décerner li nga xam ne moom mooy ab mandat d'amener. Waaye nag moom maître Ciré Clédor Ly ma ngay wax que ne Juan du mbir mi du moom kese, maanaam du ci wéet benn yoon. Dinañ ko jàppale, dinañ ko gunge, te dinañ jàkkaarloo yi tamit ña nga xam ne ñoom ñoo ko bëgg a buntu xatal. Moom Ciré Clédor Ly moo daal di àddu jëm ci boobile mbir. Fi la ñuy daal di wàcce wi suñu ay kàddu, di leen jaajëful bu baax a baax, di leen jox dig daje ndiki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.